Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel Baol TV et première chaîne di Baol, nuyu waat nañ leen, siyaar leen, ñaanal leen jàmm comme niñ ko def woon semaine bi yëpp fii nga xamante ni moo di Màggalu Poroxaan. Ni ngeen gisee liggéey bi ni mu doon demee tey ji nag, le jeudi le 10 février 2022, di bis bi nga xamante ni mooy bisu Màggalu Poroxaan. Gis ngeen mbooloo mi ni mu mel ci dëkk bi, waaye bàyyi ko fu nekk ci réew mi ak ci bitim réew ngir ñëw fi nga xamante ni moo di Poroxaan ngir liggéey bu am solo bi nga xamante ni soxna si liggéey na ko fi, te ñëpp fas yéene ñëw amal fi seen ay barkeelu ak seen i jaar. Noonu nag la ñu doxantoo ba ñëw fii ci kër Serigne Khadim Dieng def gis ñu miin ko lool. Bi ñëwee, macha Allah, dañ ko fekk ci waañ wi mu ànd ak soxna yi ak góor yàlla yi mu baaxoo àndal, ñoom ñëpp ñu nekk ci liggéey bi. Ndax ku ne xam ne Poroxaan soxna si dafay daj nag, dafay liggéey, daj fi loo xamante ni képp ku fi ñëw bëgg a jariñu, il faut nga daj fi coono. Nee naa la boo tëddoon sax ci xayma rek toog fa, du tee coono bi ak poussière bi daal la fekk. Waaye ndokk ñoom bañ ko xamee ba bi ñu fekk leen ci liggéey bi, tooguñu rek di wax wala ñu dàkk ker yi, macha Allah, muy la am solo. Bu ko defee damay nuyu kii sëñ Xaadim rek, dégg ko sama micro ñu waxtaan tuuti. Sëñ Xaadim, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Alaaji.
Waaw, ñu fekk la tey jii la màggalu Poroxaan, macha Allah, kër gi ñu fekk fi mbooloo mu takku ñuy ñëw nga ànd ak ñoom liggéey bi. Xalaat bu mel nii noo ko amee ak nan nga fexe ba mobiliser nit ñi, ndax nit ñi kenn moomu leen, ñu ñëw fii ànd ak yow, mbooloo mu toll nii ànd ak yow liggéey fii ci Poroxaan?
Waaw, liggéey Serigne Touba moom képp ku ci nekk, maanaam liggéey bi, maanaam gars yi ñooy liggéey bi, ñoom ñooy kilifay liggéey yi, ñooy jëwriñu liggéey yi, ñooy kilifay dal yi, ñooy lépp. Ñun nag ay ndongolan rek yoo xamante ni dañuy topp si seen ginnaaw di déglu seen i ndigal si liggéey bi. Maanaam liggéey bi Serigne Touba nag day liggéey boo xamante ni képp ku ci nekk, maanaam tawfeex la ju yoo xamante ni day dootee ko ci yow te dootu dakk ba mukk. Moo tax nag loo xamante ni booy liggéey ak moom doo am ñeenti fay, juróomi fay nga am, maanaam fay googu fay gu ko gën a baax amul. Moo tax nag liggéeyal Soxna Jaara, yëg-yëg bi ñu ci am mooy saa bun ni ñuy yëg ci màggalu Tuubaa la ñuy yëg ci Poroxaan. Moo tax bis bi day bis boo xamante ni képp koo xam ne am murit nga, da ngaa war a dagg sa yite ñëw ci bis bi, ndax bis bi amul lu dul moom. Ndax maanaam gaay yii nga xamante ni ñoo fi nekk, maanaam lu fi taaru ci liggéey bi rek maanaam ñooma, lu fi baax ñooma, kilifa yi suñ kilifa yi fi nekk, lu fi baax lu fi taaru ñooma. Kon nag liggéey bi ku ci nekk ñu ngi ñaan sëñ Touba yàlla nga ci dajeek tawfeex sëñ Touba. Wasalaamaaleykum.
Moo am solo lool. Ñu gis fi ku mel ni Serigne Cheikh Badar Mbacke, moom it ñu ràññee ko lool, gis nañ ko fii sa kër, mu bàyyi itam yëpp, moom it ñëw fii, loolu lu rëy la. Sëñ Xaadim, ku ne xam na ne Soxna Jaara 33 at la dund ci saayir, waaye liggéey fi liggéey bu toll nii, soo doon ñaax suñu mbokk soxna yi wala nga leen di dolli, lan lay doon?
Loolu nag day wane ne maanaam ak njàmbaar du ci xale wala mag, ak njàmbaar ak jom ak jaamu yàlla, maanaam bi nga nekkee ndaw nga koy def ak liggéeyal Serigne Touba. Liggéeyal yàlla moom bi nga nekkee ndaw, maanaam ci lay gën a am tawfeex sax bi nga doonee ba doon mag. Maanaam liggéeyal yàlla ci ndaw lañ koy def, waaye doo nekk ba ne mag ne lëng rek maanaam ne da ngay liggéeyal yàlla. Moom nag li mu doon liggéeyal yàlla yëpp, maanaam suñu borom fay na ko, ndax ku gis bis bii rek da nga xam ne suñu borom fay na Soxna Jaara ci liggéey bi mu doon liggéeyal suñu borom.
Kon sooy wax suñu mbokk soxna yi, loo leen di wax ñu jokko roy ci Soxna Jaara?
Ñu góorgóorlu te xam ne lii maanaam ak njàmbaar akuk dëggu akuk pësteef moo ko may woon. Ñu xam ne ñoom seen borom kër yi mooy seen i kilifa, ñu fas yéene jël seen jëmm ji jébbal lépp seen i borom kër, maanaam jaamu yàlla te liggéeyal sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, kàddu yooyu moom bàyyi ko ci Serigne Khadim def gis muy lu am solo, waaye sëñ Pape mi ngi sama wet, moom it ma fekk ko ci waañ yi, mu mel ni lu bari ci organisation bi mi ngi ci sa ay loxo. Kon mën nañ ginnaaw boo nuyoo askan wi, mën nañ xaar fii tey ay berne yu am solo ngir ojaaj yi nga xam ne ñëw nañ fii ànd ak sëñ Khadim Dieng ak ñu baaxoo àndal ci màggal gi.
Macha Allah, Serigne Alaaji, macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di nuyu waa Baol Média di TV, di ziar ñëpp. Wax dëgg yàlla liggéey bi am na solo, waaye tamit di santaat sëñ Tuubaa rek bu wér a wér, di doole ndokkeel soxna si muy Soxna Jaara. Macha Allah, comme ni ko sëñ Xaadim waxee, am na solo, waaye organisation bi niru na lu jafe waaye lu yomb la, ndax ay murit doo nga fi tase te daanaka ñi fiy ñëw ñëpp ku ci ne da ngay, waxuma la xewlu si, waaye da ngay indaale sax ay xewal, ndax yéene yoo am ci soxna si ak yi wooy sàkku si. Mu mel ni daara ji nag lépp mat na, macha Allah, lépp mat na. Képp ku fi ñëw di nga xam ne bernde yi at mu jot day yokk, at mu jot day yokk. Fañ commencé woon ñëpp xam nañ ko, fi mu toll nii dañoo dem ba yëf yi, wax dëgg yàlla, ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci biir sax daf ñuy jaaxal, daf ñuy dépensé, waaye lépp nag Soxna Jaara la ak sëñ Tuubaa. Ñi ngi sant yàlla, di sant mboolem ñi jàpp ci liggéey bi ñëpp, di sant sëriñ si waa kër sëñ Baara Xurayja. Ku ne xam na ne mboolem njaboot gépp ñun la ñuy dalal, nekk ak ñun ñetti fan, ànd ak ñun liggéey bi ba mu jeex. Sëriñ Cheikh Badar di ay kilifa, sëñ Xaadim mi jëng def gis bi nga xam ne moo ne ci kanam yor coordination bi, ak mboolem gaa yi nga xam ne ñoo taxaw yor comité d'organisation bi, sëriñ Jili Abdou Khadr, sëriñ Gan Ndiaye, sëriñ Saliou Pouy, Ak ñëpp rek, wax dëgg Yàlla, ku ne jàpp ci liggéey bi, ku ci ne ñu am luñ la dénk, waaye nga am satisfaction boo nga am mbir liggéey boo ciy def boo xam ne ku ci ne da nga ciy yëg sa bopp 100%, ba ñu gis ne liggéey bi satisfaction yi ñu ciy yëg musuñ koo yëg, at mu jot day yokk. Loolu nag sant Yàlla la, waaye doole ndokkeel Soxna Jaara la, te sant Sëñ Tuubaa bu baax, di ñaan mboolem ku fi teew, Yàlla boo gis dara loola naqari ci ñun, ndax loolu rek la ñuy sàkku. Ñi ngi ñaanal bu baax, mention spéciale nag sëñ Xaadim Jeng def gis. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, ab murid saadix la, ku nangoo liggéey la, kuy jël alalam la di def ci liggéey bi, te kenn du ko xam ci moom. Ba pare sol tenue di ànd ak ñun di liggéey. Serigne Jili moom it noonu, nga xam ne ku ci ne su bis bi ñëwee du la fekkee ak dara, loo yor da nga koy def ci bis bi ba mu jeex tàkk. Kon loolu ak sant Yàlla la. Ñi ngi ñaanal ñëpp suñ borom defal leen ay tawféex, di ñaanal bu baax ñu koy fekkee ay ati ati at, te at mu jot ñu gën koo jekku, barki Sëñ Tuubaa. Sant nañ bu baax, suñu xol dafa sedd. Bis bi moom day bis boo xam ne ñun dañ cee am xaas. Damay wax toujours ne man dama am xaas ci Soxna Jaara, ndax sama lépp moom la. Moo tax mënumaa wax ci mbir yi lu bari. Su bis bi ñëwee keneen laay doon, moo tax du ma ci mën a wax yenn wax yu kii, waaye en tout cas lépp daal sant Yàlla la. Ñu ngi sant, ñu ngi ñaan lépp yokk, barki Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah. Kon mbokk yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Baol TV, kàddu yooyu lañ leen jëleloon fii ci kër Serigne Khadim Dieng def gis. Bu ko defee kon Serigne Djili moom it mi ngi sama wet. Sëñ Djili, yow it ñu fekk la fii ci màggalu Poroxaan ci kër Serigne Khadim def gis, nga ànd ak ñoom ci liggéey bi. Tey jii ban yëg-yëg ngeen am ci liggéey bi nga xamante ni moom ngeen di wéy di defal nii?
Waaw, salaamaaleykum. Ñoo ngi ziar bu baax, xanaa sant rek, di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, di dollee sant Serigne Touba. Li fi mat a wax yëpp jëwriñ yi wax nañ ko, xanaa dañuy dolli sant bu baax, di ñaan suñu borom gën a dëgëral ñi teewe yëf yëpp. Ñu ngi sant seen bi, di la sant bu baax a baax a baax a baax. Xam naa kàddu yi moom li fi matoon kii daal wax nañ ko, wax dëgg Yàlla ñun daal ñoo ngi sant, wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Kon kàddu yi mat na, matale na, tarkalla. Bu ko defee Serigne Ngagne, Serigne Ngagne moom it ñu gis ne ci organisation bi ci la bokk, mu féete ma sama ndeyjoor. Sëñ Ngagne, maa ngi lay nuyu. Bal ma rek nga jege ma tuuti ma waxtaan ak yow. Maa ngi lay nuyu.
Sëñ Alaaji, ñoo ngi lay sant bu baax, di la fay. Di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal bépp taalibe saa borom may ñu gudd fan ak wér. Di santaat bu baax ci ñëw gi ñu ñëw Poroxaan di fi sàkku siwaat lu baax, Yàlla may ñu fekkee. Di santaat Yàlla bu baax, di am mbégte ak kontante, di dolliwaat ñaanal soxna su tedd si nga xam ne maanaam sunu àdduna ak sunu àllaaxira su baaxee ci Yàlla ci moom la ko jaarale, muy soxna Jaara mi, ndax moo ñu may ki nga xam ne moo ñuy xeetali àdduna ak àllaaxira, muy Seexul Xadim, muy soxna su tedd soo xam ne su sell soo xamee si ni ñun ci àdduna ak àllaaxira amuñu fayam. Yàlla na saa borom dolli ko leer. Te bés bii daal li ñuy sàkku ci moom, ñoo ngi koy ñaan kàttan goo xam ne ak man-man li ñu yéene ci jëmmam ji ci màggalam gi, saa bu ñëwee suñ borom kàttanal ñu, may ñu ay xéewal yu ñu wan a yuñ mën a wanee ne xam ne soxna si suñ njëriñal tey ak ëllëg ci moom la ko Yàlla jaarale, ci ay bernde ak ay bég, ay mbégte ak ay xamal doomu aadama yi ne leen soxna si mooy soxna si gën a tedd si soxna yi. Loolu ñoo ngi ko koy ñaan bu baax ci bés bi, di ko ci fas. Di santaan mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, muy sëñ Xaayim Jeng def gis, sëñ Pape, sëñ Ngunda, sëñ Jiili Abdou Xaadar, ndax ñooñu ay soññee lañ ci yoon wi, ndax waxtu wu so Poroxaan teroo rek, màggal Tuubaa teru, da ngay gis maanaam bu fekkante ne dañoo yor seen i kër di ko tabax dañ koy arrêté, bu fekkante ne dañoo yor seen liggéey kër dañ koy arrêté, ndax liggéey boobu mooy liggéey bi leen ñor ci àdduna, amul leneen lu leen ñor. Loola nag bokk na ci li nga xamante ni ñun suñ leen gisee ak suñ leen gisut, loola dafa nekk loo xam ne suñ xol day sedd ci ñoom. Ndax ki nga xam ne maanaam liggéeyu këram bu ñëwee mu liggéey Sëñ Tuubaa ñëw mu teg liggéeyu këram nële, comme ni ko sëriñ bi doon waxee rek, doo ngay biñ demee bay toll ci waxtu julli ñuy liggéey war a julli, julli wuñ, dana leen fi liggéey bi yemoon bi waxtu wi jotee nañ ko dindiwaat. Kon ñoom seen soññee ci loolu la ñuy doxee. Bu liggéey Sëñ Tuubaa ñëwee, seen liggéey kër ñëw, dañuy teg seen liggéey kër ne jublu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ba mu jàll. Loolu nag pas-pas la. Maa ngi leen ci ñaanal Yàlla na leen sëriñ bi fay. Di ñaan ñu itam suñ cër bi ñu am ci xaside yi, ñoo ngi koy ñaan soxna si mu teel ñu ko bu baax, ba liñ yéene ci jëmmam ci woy ko ak di ko kañ ak di ko tagg, Yàlla may ñu ko ak soxna si, ndax am nañ yéene ci moom bu baax a baax. Di sant ñëpp, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Ngagne, kàddu yi am na solo tarkalla. Kon Serigne Saliou Pouye Ngunda, yow it ñu la nuyoo jaar la, fekk nañ la ci liggéey bi, nga bokk ci jëwriñ yi koy doxal. Tey jii ban pas-pas nga am ak ban yëg-yëg nga am ci sa xol tey jii?
Waaw sëñ Alaaji, maa ngi ziar bu baax, di ñaanal sëñ Muntaxa, di ñaanal Soxna Jaara, suñ borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Liggéey bi nag li fi matoon a wax yëpp, jëwriñ yi fi jaar wax nañ ko, mooy sëñ Xaadim, sëñ Pap, sëñ Ngañ ak sëñ Jili. Mu mel ni liggéey bi moom, comme ni ko Ngañ, sëñ Ngañ waxe, liggéeyub Sëriñ Tuubaa la boo xam ne si ni kenn ku nekk ci ñun daf laa jaral nga dëddu say ittey bopp, jël sa alali bopp di ci def. Te kenn ku ci nekk xam na ci ñun ba nga ko commencé def fan la la soxna si fekkoon, bi nga continuer di ko def fan la la soxna si yóbbu. Loolu kenn ku nekk ci ñun am nattuwaay la ci ñun, ndax ku ci deltu ginnaaw amut. Kon liggéey bi saa su ñëwee dañoo jël suñu bët teg ca kanam, waaye fas ñu yéenee dellu ci ginnaaw. Lépp luñ ci def ren rek jàpp na ni lañ ciy def déwén moo koy mat ñaar wala ñett. Kon loolu ñu ngi koy jaayanteeg suñu digganteeg sëñ Tuubaa, di ko jaayanteeg soxna si. Di sant bu baax a baax jëwriñ ni comme ni ñu ko waxee, sëñ Xaadim mii nga xam ne si ni bis bi fii mu toll nii, wax dëgg Yàlla, gannaaw Yàlla ak coobare sëriñ bi, fii bis bi toll loxoom a ngi ci bu baax a baax a baax a baax a baax, ci lu feeñ ak lu feeñut. Te loolu ñun ñi ànd ak moom mën nañ koo seede. Sëñ Djily Mbaye, sëñ Pape Camara, sëñ Ngañ ñi ba ci sëñ Massamba ñoom ñi, kenn ku ci nekk sëñ Ngañ wax na ko léegi, bu bis bi ñëwee sax dara du ko fekke. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ñun amuñu lenn lu ñuy wax, ndax li fi ma doon wax sëñ Pape ak sëñ Xaadim ñoom ñi wax ji tënk na lépp. Ñi ngi ñaanal bu baax a baax a baax sëñ Muntaxa mu yàgg fi, di ñaanal bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoo nu wër di nu gunge ci bis bii, muy njabootu sëriñ Baara Xuréja gi, di njiital sëñ Baara moom sëñ Cheikh Baara. Di leen ñaanal bu baax a baax, di ziar sëñ Cheikh Badara mi nga xam ne agsi na ci jotaay bi léegi di ko dund ak ñun. Ñi ngi sant bu baax, suñu xol dafa sedd. Di sant jëwriñ yi góor yi ci waañ wi ak yu jigéen yi, ñoom soxna Yaasi nag ñëpp ñu ngi ci waañ wi di def li ñu war a def. Kon ñi ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Suñu xol sedd na lool, wax ji mënut a bari ndax suñu xol dafa sedd. Ak saa jaajëf.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy topp fii ci Baol TV, gis ngeen liggéey bi noonu rek lay demee. Nee naa leen incha Allah danañ ànd ak yéen màggal gi fépp foo xamante ni da nga ko fay dundal rek, danañ fa ànd ak yéen dégtal leen ko ci Baol TV. Kon nee naa leen bu leen puus bu leen randu, ànd leen ak ñun ñu wéy di leen dégtal màggal gi.
Bi ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, pour xool yan façon plat la ñu war a togg, di innover, di ut ay amélioration pour mën a berndeel gani soxna jaara yi, pour mën a fexe ñu togg, ñu lekk ay togg yu bees tàq, yu yéeme, yu doy waar, yoo xam ne at mu jot dañuy gis luñ musul gis. Kon ñoom kenn demul baleen, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Wax dëgg Yàlla, seen njàmbarte day feeñ saa su ne. Kii moom it ci jàmbaari soxna jaara yi la bokk, muy soxna Yacine Ndoye. Soxna Yacine, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi siyaar, delloo nuyoo bu baax, di kontaan lool si bisu Maam Jaara bi, di kontaan lool seen taxawaay yéen itam, ndax seetaanu leen ñu benn yoon, ndax luñ jóg luñ jàpp lu ne rek buñ sa ñemee yéen a tax, ndax naan doole jigéen góor. Kontaan nañ lool seen taxawaay. Ñun ñaan Yàlla nag di ko màggal ba suñu sët ñëw di ko màggal, ndax seetaanu leen ñu benn yoon. Ñu ñaan Yàlla nag ñun ñëpp ñu bokk ko fekkee ay déwéni déwéni déwén, seen taxawaay yàgg, suñu taxawaay yàgg. Ndax nag li may wax rek, seetaanu leen ñu benn yoon, ndax bu ñu ñëwee Porokhane da ngeen ñu war a taxawoo, da ngeen ñu ko taxawoo, ni ngeen ñu xoolee Touba noonu ngeen ñu xoolee Porokhane, te xam ne sëñ bi rek ñu boole ak ngeen war a ànd ak ñun di ànd ak ñun rek. Kon nag yàlla na ànd bi yàgg, ñun ñëpp ñu bokk ko si barke Sidina Mohamed. Di sant sëñ Xaadim Jang mais nag di ko sant bu baax, ndax heure bu ñu rombee danañu lim ñu doon defal daal, heure bu ne da koy gën a feddali, muy sa bale màggal Touba ba si Porokhane bi. Ñuy sant bu baax rek, yàlla na seen jàmm yàgg yéen ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi internet yi, mbokk yi bàyyi xel Baol TV, première chaîne di Bawol. Yàlla dogal alxames bi ca bisu xasida ba léegi ngeen gis ne ñi ngi fii ci Porokhane di fi amal liggéey am solo, waaye nag di dem ci buntu kër yi nga xamante ne ñi ngi ko fay dundal màggal gi. Tey nag ñi ngi fii ci kër soxna Aminatu Syll moom Serigne Souhaïbou, ñu gën koo miin ci jàmbaari soxna Jaara. Ñu fekk ko fii ci këram, ànd ak mboolem mbooloo mi nga xam ne ñoo fi nekk. Bi ñu yegsee ci lañ fekk soxna jaare yi doon amal seen jaar, waaye doon jàng alxuraan ji ba agsi ci xatma bi doon ko yeggale, muy lu am solo. Kon soxna si, ginnaaw bi ñu leen nuyoo jaar la, bis bii di màggalu Poroxaan, ñu gis ne soxna Aminata Sylla la ñuy wax jàmbaari soxna jaara, ngay liggéey liggéey bu am solo, nga xam ne sab liggéey yemut ci bis bi rek, waaye bu subaa nga tàmbaliwaat jëmalewaat déwén, muy lu am solo. Kon tey ji yan kàddu nga ñu mën a jox, waaye jox ko askan wi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan ak ñi nga xamante ni ñoo topp sa ginnaaw ak ñi bëgg a ñëw te yegg seegul?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah Jaaxoo, maa ngi lay nuyu lu bari, di la siyaare te di la jaajëfal ci jéego yi nga def ba agsi fii ci kër gi ci liggéey bi. Te yow bii liggéey bi du doo ci gan, xam nga ko bu baax, ndax mën nañ ne ci nga yaroo, waaye noonu nga ko xamee woon nu daan ko doxale noona rek, dara soppiku ci. Xanaa luñ ci yeesal lay doon mu jëme ko kanam, waaye du luy dellu ginnaaw. Liñ ci am nag ci yëg-yëg mooy bëgg soxna si rek ak bëgg Sëriñ Tuubaa ak nag mu ne ci sunuy xol tam dëggu nag ci noonu. Man bàyyi lépp ci àdduna ak lépp luñ bëggoon rek dañ koo teg ci suuf, jël rek liggéey Sëriñ Tuubaa muy sunu liggéey, sunu bëggeel, sunu lu nu Yàlla xeer ak soxna si. Waaye liggéey bi ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Seydina Mohamed, waaye di sant Sëriñ Tuubaa, di sant sunu waajur yu baax yéen Yàlla tànnal te tax ñu mel nii nu mel bu bëgg Sëriñ Tuubaa, ndax ci leen juddu yaru ci. Waaye nag di sant ñi ma ko àndalit, liggéey bi fu mu egg rek, wax dëgg Yàlla, fu liggéey di egg mën nañ la liggéey bi egg na fa. Ñu nag dañoo baaxut wax ci ay télé ak rajo, waaye li ñu def dama ko def te Yàlla rek tax ak Sëriñ Tuubaa. Waaye ngir génn télé wala ngir dégg ma ci rajo, loolu sax dama koy moytandiku. Ñu bari dañ koy bëgg waaye dama koy daw, ndax ku moom ku bëgg lu baax daal am na noo war a doxee. Waaye nag li ma wax léegi benn waay rek dama ko ne man ñëw ma kenn ca la muy def, ndax man gëm naa li ma def Sëriñ Tuubaa nangu na ko, Soxna Jaara nangu na ko. Bisu tey bii ko dugg ci kër gi Sadio na fa dogu naa ko Sëriñ Tuubaa, maa la ko wax, dara mënu ko dindi, maa la ko wax laa la ku dugg fii tey Sëriñ Tuubaa maam jaar na faj sa aajo. Soxna su tedd si waa kër Sëñ Fall la, kii waa kër Sëñ Balla Coro la, sama doomi nijaay lañ, ñii waa Tayba lañ, samay doomi baay lañ. Waaye li ma la wax dawuma ci dara. Ku fi ne ba weer wi des sa déwén yokku woo, xamal ne na nga fi ñëwee geneen ñëw gudul ñëw ngir Soxna Jaara. Waaye ginnaaw soxna si rek al yëkkati ak bëgg faju aajo, tey ji ko dugg ci kër gi booba jant bi soo dama ne sa aajo faju na. Loolu nag dama ko liggéey Sëñ Tuubaa ba mu fayee ma ko, maa ko xam. Waaw, kon maa ngi sant ñi ma àndal ñëpp, ndax benn daayira doon ñaar ñett ba mu fanweer léegi ak fanweer yu tegal. Fii rek juróomi daayira fekk na ma fi yoo xam ne dañoo bëgg a jokko si ci man, waaye man maay wàññi mbooloo mi, ndax am na loolu bopp jigéen attanu ko. Te it ni ma ko bëggee di ko ni doxee ñëpp duñ ko ni mane, ndax man du ma taxaw du ma gëstu, te fu ma toll rek damay ne ci liggéey bi, du ma arrière benn yoon. Sëriñ bi jaral na ma lépp, fab naa sama lépp nag jébbal ko Sëriñ Tuubaa, desewuma dara, lépp jébbal naa ko ko. Nu mu ko doxee rek soob na ma, soob na ko.
Muy lu am solo.
Waaw, loolu ci laa rek.
Ku ne xam na ne liggéey bu toll nii nga Soxna Jaara liggéey ko ak fi jamono toll. Looy dénk suñu mbokk soxna yi nga xamante ni ñoom ñu ngi dund te di la seetaan di bàyyi xel?
Xanaa di fàttali ko soxna si, di ko bàyyi xel rek, te xam ne ku deful dara doo am dara, ndax liggéey bi ne fu mu toll liggéeyee ko fa yóbbu. Moom daa liggéey fii ci Poroxaan liggéey bu rëy bu metti boo xam ne ndam rek ci mën a tege, ndax Poroxaan nii nu toogee nii rek kon xam ne fi ne ci metti metti lañ nekk, naaju tàng, pënd bu bari, poussière bu bari, ndox mu manqué, mbooloo mu takku te loo fi indiwut doo ko fekk, ak mbirum lu ñuy mos ak lépp ak sangoog fóot ak yooyu yëpp jafe na fi fi ñu toll nii képp ci mbooloo mi. Waaye booba la gënoon a jafe, waaye teewul lépp soxna si dékku ko ngir sàkku lu baax, ngir bëgg njaboot gu barkeel, ngir bëgg tey ëllëg ab toolam bu saxee dana sakkan sekki barkeel ñëpp xaj, te la ma waxoon def na ko, sakkan na sekki na barkeel na, ñëpp xaj nañ ci Sëñ Bamba te soxna see ko fàggu. Kon nag jigéen ñi foofu rek lañ war a teg seen tànk, xam ne kuy liggéey da ngay góorgóorlu, di muñ lu metti, di muñ lu tàng, di muñ lu naqari, di jëlale te def te Yàlla tax, su la sun borom dafay du tàggu kenn.
Jërëjëf soxna, seen kàddu ngay tëjee.
Xanaa nag di ko dee ñu góorgóorlu rek, gën a bëgg Sëñ Tuubaa, di gën koo nangoo liggéeyal, te bàyyi dundu doomu aadama gi nga xam ne doom soxna yi dañ koy dund. Sëñ Tuubaa du morom, Soxna Jaar du morom, kenn kum doon ko ne boo ñëwee ci kanam ci suuf ngay wàcc, ndax li ko Yàlla may moom képp la ko may, mayu ko keneen. Kon nag nañ xam ne Sëñ Bamba bokku ci, dañ koo ber, ñëpp baaxoon nañ, waaye Bamba daa ñëw gën, ki gën nag gën na rek, nañ jàpp loolu, ki gën gën na, Sëñ Tuubaa daa ñëw gën. Nu ne suñuy maam ba ñu ñëw dañoo feesoon dell, waaye dafa wax ne yow dama sàmm xëri mu sëñ mbiri na sil mu naa ko yow de doomam ne benn doom koo tasel ne ko maa la gën bàyyi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kii bàyyim ba mu ñëw daa fees dell, am lu doomi soxna di am, mel nu doomi soxna du mel, juddoo nu doomi soxna du juddoo, waaye daa foofu léppam jébbal ma ko moom sëñ Madina Sil. Te kat bu du toon man di moom, kon loole nun foofa lan bokk. Kon nun ak taalibe bi rek lan war a gëm, liggéey Sëñ Tuubaa lan war a bëgg. Sëñ bi yemale woon ko ak dara, man de yemale ma Sëñ Tuubaa ak dara. Fu sëñ bi yem daal yem naa foofa, fu mu tàmbalewu tàmbalewu ma fa. Lu waaye ne nag nekk ca man nekkuma ca loola, man ci Sëñ Tuubaa rek laa nekk, nekkuma ci leneen. Waaw, loolu daal ci laa nekk, ñëwuma ci leneen de. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp, di sant mbooloo mi nag, mboolem fépp daayira jógee rek sant naa la. Mënu maa lim nag daayira yi ndax ne xaw na maa sonn, ndax daayira su ma leen doon lim dana aajo ma yor aw kayit. Waaye kenn ku ne loo war a liggéey Soxna Jaara, bu dee carte Maam Jaara dagg nga ko, bu dee déguisement xotti nga ko, bu dee xéwal nga fi ni joxe nga ko, bu dee kër gi nu bokk di ko defar, defar nga kër gi. Lu mu doon daal taalibe yi daal jàmbaar lañ. Méttitu jamono wi daal sëriñ bi moom yëgu ko, waa kër sëñ bi yëguñu ko. Képp kuy liggéey Sëñ Tuubaa nga xam ne naqaru jamono gii moom doo ko yëg, tawat yi dana la fi bàyyi, waaye boo ko deful nag lu la dal yaa xam. Man daal ci loolu laa nekk, moom laay sant ñëpp.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Baol TV. Kon ñaan la Cheikh Mountakha mu yàgg fi lu te wér. Kon sant nañ leen bu baax a baax, gërëm leen, ñaanal leen jàmm. Ku wéy leen di ànd ak ñun, lu fi tukkee rek ñu dégtal leen ko ci Baol TV.
Sëñ Muntaxa nee na daara ji mooy këram, fa lay dëkk. Nee na soxna Jaara yee di fa jànge ñoo doon ak njabootam, ñooy doon ak njabootam. Nee kon nag
mel na ni lii ñuy fàggu.
Mel na ni lii ñuy fàggu.
Di ko yóbbu ci daara jee.
Di ko yóbbu ca daaray maam soxna Jaara jee.
Ñu ngi ko yóbbu ci këram.
Ñu ngi ko yóbbu ca këram.
Waaye ñoo ngi ko jox ak njaboot.
Waaye ñoo ngi koy jox ak njabootam.
Kon manees naa am yaakaar bu baax.
Kon manees naa am yaakaar bu baax.
Ni sunu liggéey bi.
Ni sunu liggéey bii.
Soxna Jaara nangu na ko.
Soxna Jaara nangu na ko. Te gërëm na ko.
Ndax Seex Muhammadul Muntaxa wax na ko.
Ndax Seex Muhammadul Muntaxa wax na ko ay yooni yoon.
Ni liggéey bii.
Ni liggéey bii.
Soxna Jaara nangu.
Soxna Jaara nangu na ko.
Kon ñoo ngi leen di sant bu baax.
Kon sëriñ Abdou Lahad, yaag mbooloo mi nga àndal, sëñ Xaadim nee mu ngi leen di sant bu baax.
Maa ngi leen di gërëm.
Nee mu ngi leen di gërëm.
Maa ngi leen di ñaanal Yàlla.
Nee mu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Tawfeexi soxna Jaara.
Tawfeexi soxna Jaara.
Barkeb Sëñ Tuuba.
Ak barkeb Sëriñ Tuuba.
Wàcc ci yéen.
Yàlla na wàcc ci seeni jëmm.
Coono yi.
Coono yi.
Yàlla bu ci dara neen.
Yàlla bu ci dara neen.
Yàlla sëñ bi nangu lépp.
Yàlla sëriñ bi nangu lépp.
Yàlla gërëm lépp.
Yàlla na gërëm lépp.
Man nag.
Nee moom nag sëriñ Xaadim Gueye.
Buntu laa ci yéen rek.
Buntu la ci yéen rek.
Buy jottali seenub liggéey.
Buy jottali seenub liggéey.
Waaye doonuma ci dara.
Waaye doonu ci dara.
Lii rek laa bëggoon.
Nee lii rek la bëggoon.
Mooy ànd bi sax.
Mooy ànd bi sax.
Mu doon benn.
Doon benn.
Di jëfandoo.
Di jëfandoo.
Di yëkkateendoo.
Di yëkkateendoo. Di tegandoo.
Di wut ngërëmul Yàlla.
Di wut ngërëmul Yàlla. Ci soxna Jaara. Ca am na fi.
Kon nag Yàlla na ngeen ci jot yéen.
Nee kon nag Yàlla ngeen ci jot yéen ñëpp.
Lu ci waay def.
Nee lu ci waay def.
Lu mu rëy rëy.
Nee lu mu rëy rëy.
Soxna Jaara gis na.
Soxna Jaara gis na loola.
Lu ci waay def.
Lu ci waay def. Lu mu tuuti tuuti tuuti. Bul ko xeeb.
Soxna Jaara gis.
Soxna Jaara gis na ko.
Ki ko jarawan nag.
Nee ki ko jarawan nag.
Gis na lépp.
Gis na lépp.
Te moom rek moo ko jarawan.
Ca moom dong moo ko jarawan.
Ak nangoom it.
Ak nangoom it.
Moo ci am solo.
Moo ci am solo.
Nangu keneen amu ci.
Nangu keneen amu ci solo.
Bu gërëmee.
Bu gërëmee.
Lépp baax.
Lépp baax.
Kon Yàlla na leen gërëm.
Kon Yàlla na leen gërëm.
Yàlla na leen nangul.
Yàlla na leen nangul.
Yàlla na dugal ci biiram.
Yàlla na nu dugal ci biiram.
Ñu tàbbi ci biiram.
Nee ñu tàbbi ci biiram.
Te Yàlla buñ ko génne.
Ca Yàlla buñ ko génnati. Ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Bu ñu santee mboolem ñi fi barkeelu ñëpp.
Nee bu ñu santee mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi barkeelu ñëpp.
Bere laale cant.
Beralaale ak cant.
Ki joxe yóbbante bii.
Ki joxe yóbbante bii.
Ca bëggul ko wax turam.
Nee ca bëggul ko wax turam.
Wala bëggul ko ko xam.
Wala bëggul ku ko xam.
Waaye li ma wax léegi.
Waaye nee na li mu wax léegi.
Ki tax muy joxe.
Ki tax muy joxe.
Ba nëbbaale aw turam.
Ba nëbbaale aw turam.
Kooku moom gis na ko.
Nee na kooka gis na ko moom.
Ca xam na lépp.
Nee ca xam na lépp.
Ca kookaay fay.
Ca kookaay fay.
Yàlla na ko fayal.
Yàlla na ko fayal boppam.
Jaarale gi mu ko jaarale.
Nee jaarale gi mu ko jaarale ci ñun.
Dana yegg fa mu war a dem.
Nee dina àgg fa mu war a dem.
La ca des.
Nee la ca des nag.
Ñu bàyyee ko borom.
Ñu bàyyee ko ak borom.
Xam na.
Xam na.
Te man na.
Ca mën na.
Te Yàlla na leen.
Yàlla na leen fay.
Jërëjëf.
Sëñ Abdou Lahad nee na jërëjëf.
Taxawaay yëpp gis nañ ko.
Taxawaay yëpp gis nañ ko.
Ay weer a ngi nii.
Ay weer a ngi nii.
Yoo xam ne.
Yoo xam ne.
Ñun ak yéen ñoo ànd.
Ñun ak yéen ñoo ànd.
Réew mi yëpp.
Nee réew mi yëpp.
Wër nañ ko.
Wër nañ ko.
Dem nañ fu ne.
Dem nañ fu nekk.
Taxaw nañ fu ne.
Taxaw nañ fu ne.
Ay guddi.
Ay guddi.
Ak i bëccëg.
Ak i bëccëg.
Ba liggéey bi agsi fii.
Ba liggéey bi egsi fii mu egsi.
Lu fi am ci ay coono.
Nee lu ci am ci ay coono.
Lu fi am ci ay métit.
Lu fi am ci ay métit.
Lu fi am ci ay taxawaay.
Lu fi am ci ay taxawaay.
Dara umpu ma ci.
Dara umpu ko ci.
Maag yéen a ko ànd.
Ndax maag yéen a ko ànd.
Kon mën na maa seere liggéey.
Kon mën na maa seere liggéey bi.
Kon nag liggéey bi.
Kon liggéey bi.
Ngeen di sonn.
Nee ngeen di sonn.
Te at mu ne ngeen sonn ci lu raw.
Ca at mu rek ngeen sonn ci nu raw na ngeen ci daan sonne.
Ki tax ngeen ciy sonn.
Nee ki tax ngeen di sonn. Yàlla na leen fayal boppam. Jërë ngeen jëf.
Nañu bokkaat waaj.
Nanu bokkaat waaj.
Bu subaa rek.
Nee bu subaa.
Wuti déwén.
Wuti déwén.
Waaw, bu subaa rek.
Nee suba rek, suba.
Nañ tàmbaliwaat.
Nanu tàmbaliwaat waaj.
Wuti déwén.
Wuti déwén.
Yàlla nañ ko jekku.
Yàlla nañ ko jekku bu baax a baax. Ci barkeb Sëriñ Touba. Macha Allah.
Ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te wér.
Waaw.
Mat na ko Yàlla. Kenn ku ne nee na Serigne Khadim Gueye yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, amiin. Nangu leen ñaan.
Yàlla na am ngërëmal Yàlla.
Bokkente ni bàyyi xel Baol TV, foofu ngeen gis muy Serigne Khadim Gueye, muy kàddu yi am solo yi nga xamante ni mi ngi ko doon yëkkati, waaye nag ak soppe yi nga xamante ni ñoom la àndal liggéeyal Serigne Touba bi, mu yëkkati kàddu yi am solo ci liggéey yi nga xamante ni ànd nañ ko ak moom di ko liggéeyee. Muy Serigne Khadim Gueye, ñëpp xam ko, muy jànkatu xasaayid bu mag a mag a mag. Baol TV ñëwoon tey ji premier seen di Baol, fekk ko fi nga xamante ni moo di këram, waaye nag biñ ñëwee dañ ko fekk ci waañ wi, ndeysaan, mu ànd ak mbokki taalibe yi, ñoom ñëpp ñuy sant ak gërëm rek ci liggéey Serigne Touba bi nga xamante ni Serigne Khadim Gueye mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba, waaye ànd koog mbooleem ñi nga xamante ni ñoom la ko baaxoo di àndal, muy soppe mi ak ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci xaside yi ngir jëmi Serigne Khadim Gueye. Kon mbokk yi, woy leen di ànd ak ñun te dañuy topp saa su nekk lu fi dëkkee rek dañ leen ko dégtal. Jërëjëf.